Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa wala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor wi ñu nekk, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunu koor, xiirtal ñu ci ak jàppandal leen ñu woore ko niñ ko bëggee moom Borom bi subhaanahu wa taala, ca mu nangul ñu ko, jégal sunuy bakkaar ci barke Alquran Karim bi asati Cheikh al Xadim radiallahu anhu. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci sunu yóbbalu koor. Ñu tàmbali woon ko bi koor gi tàmbale ak léegi, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala ñu àggale ko ak jàmm, ci lépp jëm Yàlla tax ci Yàlla na ko Yàlla nangu, boole ko ci nawafil yi ëpp solo ci sunu dund. Muy fàttalente li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Seydina Ali, muy kenn ci yéen, maanaam gindi kenn rek, wax kenn lu koy jariñ, moom gindi ko ci moo gën adduna ak li ci biiram. Yàlla na ko Yàlla dogal ci sunu fàttalante gi ñuy fàttalante ak yéen. Ginnaaw loolu, mbokk yi, sunu xadisu tey ay xadis la yoo xam ne day jëm ci leeral koor ci jamono tukki. Koor ci jamono tukki, Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne képp ci yéen koo xam ne dafa fekke weeru koor na ko woor, waaye koo xam ne dafa wéradi wala mu tukki nag na bàyyi ba beneen bis, yeneen bis mu fay ko. Li mu wéradi mu lim ko ci ay bis, bu koor gi jeexee mu fay ko, waaye li mu tukki it na bàyyi ba yeneen bis mu fay ko. Loolu kon mooy li nga xam ne moo rot ci Alquran, di li gën a lëng, di kado bu Borom bi subhaanahu wa taala maye. Loolu tax sunu benn xadis bu njëkk bi ñu njëkk a indi mooy xadis boo xam ne Jaabir Ibnu Abdullah radiallahu anhuma moo ko nettali. Mu ne ko tedd ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ni ci ab tukki, gis benn waay boo xam ne nit ñi dañoo dajaloo ci moom, mu mel ne daal xaw naa sonn lool, koor gi jàpp na ko, bañ di ko keral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj kii moom lu xew ci moom, ñu ne ko moom dafa woor, te fekk na waa ji mi ngi ci tukki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne daal laysa min al birri an tasuumu fi safar, laysa min al birri an tasuumu fi safar. Bokkut ci njëkk daal, bokkut ci li gën daal ngeen nekk ci tukki di woor. Am na kon kooka fitna ja ko tukki ba ànd ak koor ga jural la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni gënul ci koo xam ne da ngay tukki ngay woor. Loolu xadis boobu Buxaari ak Muslim ñoom ñaar ñëpp ñoo ko solo. Li ngay dégg ci xadis boobu kon mooy képp koo xam ne sa tukki coonaa nga ca ak fitna man la caa dikkal, da nga war a bàyyi koor ga ba beneen yoon nga fay ko, mooy li gën ci yow. Tukki ba bu dee fitna mën na caa juddoo na ca, wala mu mën caa juddoo, wala nga séenu ko ca distance ba sori, dem nga di metti wala yu ci aju, ndax jamono gi ne mën naa arrivé ci biir ab tukki nag, jamono gi ne mën naa arrivé ci biir ab tukki. Moo tax boobaa kon lii gën moom mooy nga bañ a woor ba beneen bis nga doog a woor fay ko maanaam. Beneen xadis bi yëpp di wax ci lenn, moo tax dañ koy boole tey. Xadis bi ci tegee, Hamza ibnu Amar al Aslami radiallahu anhu moo ko nettali. Mu ne dafa wax ne: yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man day am naa kattanu woor, donte maa ngi ci tukki, waaye am naa kattanu woor. Ndax kon bu ma wooree danaa ci am bàkkaar? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bañ a woor daal ci jamonoy tukki, maanaam karabu la Yàlla may la ak jàppandal la gu la Borom bi subhaanahu wa taala def. Boo ko jëlee def nga lu rafet, moo gën. Waaye nag bu dee nag mën ngaa woor, bëgg a woor woor, boobaa dara nekku ci. Da ngaa mën a woor, bëgg a woor woor, dara nekku ci. Loolu xadis boobu Buxaari nett na ko ci koor ak Muslim, ñoom ñaar ñëpp nett nañ ko.
Loolu liñ ci déggee moom mooy ne koo xam ne kon tukki bi yàqalu la dara, moo ko toog sa kër nga yemale, amul benn coono boo ci yëg wala benn fitna boo ci yëg bu la jaral nag mën a jeexital sa koor. Boo mën a jeexital sa koor boobaa kon mën ngaa woor bu dee amoo ci benn jafe-jafe. Loolu ngay déggee ci xadis boobu. Ndax am na ñoo xam ne nag góorgóorlu ba woor moo gën ci ñoom, góorgóorlu woor ci tukki moo gën ci ñoom, ndax bu ñu génnee weeru koor dootuñu am ngóor ak njàmbaaru fay koor, wala seytaane di leen day naagal loo, di leen yeex loo ba ca ñu xaar barax loo ba far koor ga duggaat. Ngir mucc ci yooyu nag, boo gisee ne yow man ngaa woor ca du jeexital ci yow dara, nga woor bu baax, moom mooy gën, doo ci am benn bakkaar, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kon ñaar yëpp daana am ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Saïd al-Xudri ak Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma ñoo wax ne ñun de tukki nañ ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ci ñun ñu woor, am ci ñun ñu wóorut, ca kenn ci ñun sikkalul morom. Maanaam ñi wóorul ñi ngi lekk seenu lekk, naan seenu naan, ñi woor ñi ngi woor seenu woor, ndax ñoom mën nañoo boole koor gi ak tukki. Ñee nag xëy na mënuñoo boole koor gi ak tukki, wala ñee jël nañ kado bi leen Yàlla jox muy ne leen bu leen woor ginnaaw da ngeen a tukki. Ñii ne gis na ñoom moom dañoo woor ndax mën nañ koo boole. Kenn ci ñoom sikkalul morom ma, maanaam kenn ci ñoom ku nekk jàpp na rek sa morom mi ngi ci lu baax. Kon liñ doon déggee daal, li nga xam ne moom lañ doon jànge fii daal, moom mooy tukki, koo xam ne da ngaa tukki mën ngaa bañ a woor, waaye nag soo xamee ne mën nga leen a boole it dara nekku ci, benn bakkaar du ci nekk. Dañuy bañ rek ñu ne rek Yàlla nee na képp koo xam ne da ngaa tukki nga fay ko ci beneen bis, nga jàpp ne lu tukki ba jàpp ni boo leen mënee boole, boo ko defee da ngaa wuute ndigal Yàlla. Déedéet, loola kado bu Yàlla joxe la ak jàppandal gu Yàlla joxe la. Boo munta boole julli tukki bee koor gi moom, jëlal kado bi. Boo leen mënee boole nag ca gisandi waañ dara it, boo wooree boobaa dara nekku ci. Yàlla ñu Yàlla defal tawféex ak xéewalu ñu woor koor gi ca koor ko na ko Yàlla bëggee, ca mu gërëm ko, ca mu sant ko, ca mu fay ñu, ca ful ko ci barke Alquraanu Karim bi an seeti Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban